Démb ci ay xibaar que ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang, Cour des comptes daan na koy setal ci dossier Prodac bi. Dossier Prodac bi nag, képp koo xamante ni Pastef nga nekkoon, mu nekk na loo xamante ni dina la marqué, parce que tey jii suñ newul Ousmane Sonko président, peut-être dossier boobu bokk na ci li nga xamante ni moo ko waral. Démb ñu ne ñu Mame Mbaye Niang setal nañ ko, moom Ngom génne sax xamle na ne loolu dossier boobu noonu wala koppar gi nga xamante ni Ousmane Sonko jiiñoon na ko, su fekkoon laale na ci mbaa mu taqe si, su boobaa moom si boppam mooy dem livrer boppam ci yoon. Léegi li nga xamante ne am na ak li nga xamante ne jàppoon ngeen ni moo am ak Cour des comptes li mu indi, lan nga ci mën a jàngat?
En fait, dossier Prodac, xam nga ñu bëri, am na ñu bëri ñoo xam ne ci Ousmane Sonko lañ xamee dossier Prodac. Dañu foog ne Ousmane Sonko moo njëkk a wax dossier Prodac, mais dossier Prodac ñun fàttewuñ ko. Dossier Prodac ay 2018 la. Par exemple tey boo xoolee tey Birahim Seck.
Birahim Seck.
Bind na livre ci dossier Prodac. Loolu dafa exister bel et bien. Xam nga ñu ngi rappelé wu Mame Mbaye Niang dafa démission, dafa bi ñu nekk ci enquête bi ba rapport bi génn, dafa démissionné woon. Loolu ñu ngi koy fàttaliku. Kon ça veut dire que dossier boobu, ñu bëri bu ñu foog ne que Ousmane Sonko moo njëkk a wax dossier Prodac.
Si si.
Bi ko Ousmane Sonko waxee, dañ ko politiser pour mun ko diaboliser ci dossier boobu. Kon dafa nekk dossier boo xam ne tey lu existe la bel et bien. Aussi ñi ngi wax ne que kii Cour des comptes daf ko blanchir, mais loolu selon journal Le Critique moo génne information boobu, mais amul kenn actuellement nii ku la mën a génneel benn information bu officielle.
Mais Mame Mbaye Niang tamit wax na ci de.
Non, mais Cour des comptes génneegul benn information bu officielle bu wax ne que dafa blanchir Mame Mbaye Niang. Un journal Le Critique, la plupart ñi am information bi foofu lañ ko jëlee. Kon dinañ toog xaar Cour des comptes yan information lay génnee, mais selon ñun lu ñu xam ak information yi nga xam ne xam nañ ko, muy depuis 2018 ñi nga xam ne ñu ngi suivre dossier bi, xam nañu dossier Prodac 29 milliards sax du 29 milliards, c'est 36 milliards.
Ah bon?
Bien, c'est 36 milliards. Du 29 milliards. Soo liiree livre Birahim Seck, Forum Civil.
Forum Civil.
Ñëpp xam nañu Birahim Seck du génnee information boo xam ne amul ay preuves.
C'est 36 milliards.
Waaw, c'est 36 milliards.
D'accord.
Birahim Seck bi muy génnee information bi, mais télé la ko wax, génnee ci livre. Mais lan moo tax boobu Mame Mbaye Niang porté wul plainte Birahim Seck? Bi ñuy àttee Ousmane Sonko, mooy projet bi, dernier kii projet bi. Birahim Seck ñëw na ak ay dossier pour nekk témoin, gars yi dañ bañ mu nekk témoin. Léegi kon ça veut dire que dossier, par exemple loolu man mënu ma gëm ne que ndax loo xam ne tey yóbbooguñ ko ci yoon, atteeguñu ko, mënuñu ko setal. Xam nga c'est des faits yoo xam ne ñëpp xam nañ ne lu am la. Man pour man nit ki pour mu set, il faut ñu yóbbu ko ci yoon ba atte ko ba yoon setal ko. Mais un journal mënul setal Mame Mbaye Niang. Oui, information.
Mais information yooyu bu fekkoon peut-être que ni amul, comment Mame Mbaye Niang pour taxaw ci télé yi wax si ba ne moom bu fekkoon loolu lu am la, dina jébbal boppam yoon? Ça veut dire que loolu amul fenn. Tey tamit Medina, Ousmane Sonko, même bu fekkee ni tamit jàpp nañ ko ci, amul woon tous les preuves yuy wane ni kii di Mame Mbaye Niang moo luubal 29 milliards. Il faut qu'on soit clair aussi.
Non, Mame Mbaye Niang boo xoolee moom, fii la toogoon mu ne rapport amul. Toogaat ba saag mu ne rapport am na. Amadou Ba toog na télé ne rapport bi dafa fuité. Mais ça veut dire c'est des choses yoo xam ne ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Lu fuité kay rapport la. Xam nga. Léegi nag bu fekkee tey dafa bëgg a toog bëgg a setal boppam, mais moom mënul setal boppam, ndax yow tey mënuñu la jiiñ nga taxaw di setal sa bopp. Xam nga ba pare tey dafa am benn affaire bu am. Ousmane Sonko, période bi muy dénoncé problème Prodac bi, moo nekkoon chef de l'opposition Sénégal.
Exact.
Mais Ousmane Sonko tey posture am mooy bu fekkee tey dañuy détourner xaalis boo xam ne tey xaalis bi dañuy public la, xaalis boo xam ne askan wi ñoo ko bokk. Mais rôle am mooy mu dénoncé ko. Mais dañoo nekkoon ci réew moo xam ne Non, attends, dañu nekk ci réew boo xam ne du réew démocratie.
Mais avec des preuves.
Léegi suñu demee ba nga xam ne tey chef de l'opposition moo taxaw di dénoncer loo xam ne tey rapport boo xam ne tey dañ ci cité benn ministre.
Benn ministre.
Mu tudd turam pour wax ne dañ ko war a lijjanti. Léegi au lieu ñu jàpp ministre bi nga xam ne tey Au lieu ñu convoqué ministre bi pour mu fekk mu leeral suñu xaalis ñun Sénégalais yi, mais ñu bàyyi fa ministre bi, dem di convoqué ki nga xam ne moom moo wax ci rapport bi. Loolu c'est incohérent, ndax ñun Sénégalais, li ñu gënoon itteel mooy ñun suñu xaalis. Ki ñu wax ne moom lañ ko jiiñ, ñun kooku lañ bëggoon yoon woo ko, mu leer ci lanterne Sénégalais, ñu xam ba xam kii jël na wala jëlul. Mais yow mënoo fa bàyyi ki ñuy jiiñ.
Nga baal ma.
Ba pare, xam nga.
Doguma la. C'était pour Ousmane Sonko faire comprendre que Sénégalais yi 29 milliards existe na te diw moo ko laal. Alors loolu noonu mi ngi woon ci opposition bu Ousmane Sonko nii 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 nii. Est-ce que jàppoon ni loolu kon war nañ ko mën a yëkkatiwaat di ko teg ci table bi? Loolu la ñu waroon gën a xaarandi que ñu naan ay Cour des comptes setal na, ay nangam ak nangam setal. Loolu ça fait allusion à ce que comme ni ko Sénégalais yi waxee que ni Ousmane Sonko, ki nga xamante ni mooy le président Bassirou Diomaye Faye ak président Macky Sall toog nañu waxtaan, muy protocole de Cap Manuel bi nga xam ne. Est-ce que nekkul tamit waxtaan bu ñu waxtaanee ñoom seen biir moom war a ñu daal di bëgg a setal ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang?
Non, man pour man, par exemple tey gars yi dañu précipité wu trop quoi. Ndax boo xoolee Mame Mbaye Niang, moom moo commencé, moom moo génn commencé wax ci dossier bi. Xam nga, léegi man pour man dañu war a am patience, ndax tey ñi ngi war a teg ay réformes yu bees ci côté justice bi, ci lépp. Xam nga, tey mënoo nekk di teg ay réformes, commencé di yëkkati ay dossiers. Man pour man, Sénégalais yi dañu war a am patience, bàyyi état bi def liggéeyam, def li mu war a def. Ndax boo xoolee dossier Mame Mbaye Niang, bakkan yu bëri dañ ci génn àdduna.
Génn àdduna.
Am ñu ci dem prison.
Dëgg la.
Xam nga, am ñu ci exilé. Man pour man, dossier boobu warul nekk dossier boo xam ne lu Sénégalais yi mën a fàttali. Te état bi tey dañu promettre Sénégalais yi pour jub, jubal, jubanti. Ba pare ak transparence. Yaakaar naa état boobu, muy Ousmane Sonko bi ma xam ak Diomaye Faye, du ñu dem di négocier ci ay dossiers yoo xam ne tey dafa concerner alalu réew mi pour di ko nëpp nëppal. Man loolu am naa preuve que gëm naa ne Ousmane Sonko du dox ci yu mel noonu. Léegi nag kay, li Sénégalais war a def, Mame Mbaye Niang miy précipité dem di taxaw di wax ay waxu ay Prodac, ay waxu di seetal boppam, loolu moom la concerné. Mais man pour man, bu ñu amee patience, toog xaar, bàyyi yoon def liggéeyam, man gëm naa ne lépp dina leer ci bopp Sénégalais yi.
Ci bopp Sénégalais. Alors Adji, sa jàngat ci dossier Prodac bi nga xamante ne jàpp nañu ni wax nañu ni Cour des comptes daal day setal Mame Mbaye Niang ci dossier bu ni mel?
Dossier Prodac moom nekk na dossier boo xam dossier bu xorom la vraiment, ndax tantôt diffamation, tantôt kii am na rapport, am na wala Kenn xamul wax joo xamante ne.
rapport. Ay pré-rapport en janvier.
En janvier 2024. Loolu yàggul, janvier 2024 fan yii kese.
Waaw, c'est Yàggul.
vraiment. Ah, doy na waar. En tout cas affaire Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko moom nekk na loo xam ne man je pense que sax justice dafay war a taxaw lijjanti ko mu leer une bonne fois pour toutes, comme ni ñu ko waxee sànq, ndax am na ay bakkan yu ci am na ñu ci bëri ñu ci ñàkk seen bakkan rien que pour matériaux yi rek. Dañu war a taxaw ñu leeral dossier boobu laata Mame Mbaye Niang di fi jóge, donte ni moom def na passation de service démb, xaw ma bëri ci démb. Vu que nag kon moom Ci la waxee wax jooju noonu.
ci passation de service la
Vu que nag moom nee na rapport am na, moo toog waxal woon, kenn xamul lu ko wax loo. Waa gis nañ tamit journal Les Critiques, même Indépendant, yaakaar naa gis naa mu bind sax moom Le Peuple Quotidien, ñu wax ne tamit Mame Mbaye Niang blanchi par la Cour des comptes. Mais Cour des comptes kañ la ko blanchi? Waaye tamit loolu kañ lañ ko xam ak moom kañ la dem Cour des comptes ba ñu daal di koy blanchir? Ndax moom dañ ko daal di interroger wala déet? Loolu tamit nekk na ay questions yoo xam te war nañ ko daal di lijjanti ba xam loolu tamit ban jour la ba Mame Mbaye Niang xëy xëy rek kër journal. Est-ce que tamit journal boobu tamit jënduñu ko mu génn wax loolu tamit? Ça aussi faut le dire, ndax am na ci journaux yu bari yoo xamante ne si dañ leen di fay pour ñu bind. Loolu tamit dañ ko war a lijjanti.